Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz bu toogul di jàngale, moom lay bàyyi, moom mooy saytu lépp. Wax naa ko ci njëlbéen nga boobu ñu bari yegseeguñu. Aar daara bi muy waajal bis bii, waaw, bu ñu déglu woon de danañu jël. Aar daara bi muy waajal bis bii, dañoo dem ba Tiwaawan gis Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, waxtaan ak moom ci ñaari projet yi, muy bu modernisation des daara bi ak bu amnistie bi. Mu xamal ñu ne duñ ko mos a nangu pour nu koy voter. Te bis ba, incha Allah, bu ko Yàlla mayee wér ak kàttan, dana ñëw teew, yëkkati kàddoom ba ñépp xam ne lii nuy nas nii bu yàgg lañ ko nasoon ca Occident ya ak seen téere ya, ne dañoo bëgg a éliminer Alquranul Karim ci dënn jullit ñi, fexe ba kenn dootu ko jàngati. Ba tey ci suba, ndawam mi ngi may woo di ma wax ne sëriñ bi mi ngi laajte waat heure bi kañ la. Tey ci suba rek ba bi may ñëw, maa ngi wax sëñ Babacar Sylla mi di ko déy naan ko am nañu yaakaar sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz dana ñëw tey ci daje ba, ndax léegi ci ginnaaw lañ ma woo di ma laajaat bërëb ba fan la. Ci dernière minute la am ngànt ne gannaaw amoon na yéene teew, mu sàkk délégation bii ngir ñu ñëw wuutu ko fi. Kon nañ bàyyi xel ne ki ñuy bëgg a jox kàddu du moom, waaye sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz la ñuy bëgg a jox kàddu. Ñun ñëpp ñu déglu ko, mu jottalil nu message u sëriñ bi. Bu noppee ñu ñaanal ñu, ñu julli gee, daal di tàqali ko ba beneen yoon, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة ومعلما ومزكيا للعالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة ومعلما ومزكيا للعالمين، وعلى آله وأصحابه نجوم العالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci lii ñu nekk nii. Nuyoo yooyu nag ñu ngi koy jël di ko teg ci loxo Sëriñ Maxtaar Saar ak imam bi nga xamante ni mooy imaamu jàkka ji, Sëriñ Haadi Ba, Haruna Ba, di leen ko jaare ci ñoom ñaar ñooñu, ñu jotaleen ñu sunu nuyoo. Waaye nuyoo yi nag du sunuy nuyoo, du sunuy kàddu, dañ ñu fee yabal. Ki ñu fi yabal di sunu wayjur, di sunu sëriñ, Pap Sëriñ Mbay Si Abdu, comme ni ko Sëriñ Maxtaar waxe, boole ñu ak imaam Ibrahima Njaay ak Alxaaji Ibrahima Wadd. Ni ko Sëriñ Maxtaar waxe noonu la, moom moo bëggoon a ñëw, waaye nag jaam dina bëgg, waaye sunu Borom bu ko dogalul tamit dangay nangu li Yàlla dogal, ndax al uzru inda rijalillahi maqbulu. Moom nag ki ñu fi yabal, lii rekk moom mooy yitteem, mooy yitte ay waajuram, mooy yitte ay maamam, loolu la donn ci ñoom. Fa tabaarakallaahu, kàddu yi fi jib mat na, fa tabaarakallaahu, te kàddu yi rafet na, déglu nañ ko tamit. Waaye daara mësu fee jóg, ñuy xeexi daara mësuñu fee jóg. Kon bu ñu demee ba egsi ci jamono boo xamante ni nii turaas bi, ndono bi ci boppam, Yàlla da koo indi ci ay loxo, muy ñii fi toog di ay sëriñi daara. Li war rekk mooy kenn ku ci nekk, lan mooy xàll bi walla solution bi lan la? Mooy sax ci li nga nekk ci sa daara, sax ci sa daara.
Jàngal ña ngay jàngal, tarbiya leen. Ndax réew mu ñàkk daara wala bokk Sénégal bu ñu demee ba amul daara, loolu mooy musiba bi gën a rëy. Ndax ci bu ñu delluwaatee ci njàngale Seydil Hadji Malick di maamu ki ñu fi yebal, dafa wax ca Xantaratul Murid, mu wax ni: alfaslu fi talabihi l akidi taarikuhu rasan min al waidi. Koo xamante ni nii dafa bàyyi jàng xam-xam wala mu bàyyi daara, nee na mu ngi ci tëkkum Yàlla, Yàlla mu ngi koy tëkku. Loolu la Seydi Hadji Malick wax. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu dañ ko jël rek, waaye ku ñu jëloon ci kilifa yi tamit mën nañu wax ci moom ni nga fonke woon daara, ndax amuñu lu ëpp daara. Seyduna Muhammad sax ñam doon toogal loolu daara la woon, ndax mu ngi leen doon jàngal di leen yar ba ñu mën leen a jariñoo, te loolu rek lañu soxla. Moom mu waxoon ni nit ñi li ñu bëgg de xam naa ko. Mu mel ni dafa am ci suuf ku ko laaj lan la nit ñi bëgg, mu ne ma teg jukki bi te su ma ko tegee lépp yàqu. Jukki bi nag mooy daara ji rek. Li nit ñi bëgg xam naa ko mooy ma teg jukki bi te su ma ko tegee lépp yàqu. Monsieur le maire wax na fi wax yu am solo, ndax daara dafay defar nit. Daara dafay defar nit. Mën ngaa jàng lu nekk nag, waaye boo jaarul ci daara am na lu bari loo xam ne danga koy manqué. Dama am sama benn mbokk, Yàlla dimbale ko mu jàng li mu war a jàng, dem bay fayeeku xaalis, li jamono naan xaalis bu weex tàll. Ñuy waxtaan mu ne ma man dama yëg ni am naa lu ma manqué. Yàllaa ko dimbale, mu ne ma am na, man yëg naa ni am naa lu ma manqué. Te noonu la nit loo mën a jàng jàng jàng, boo jaarul ci daara ñu jàngal la, defal la tarbiya Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi dem, waaye lu bari des na. Loolu la daara di def ci nit. Daara loolu lay def ci nit. Sunu maam yi fi nekkoon yépp bëgguma tudd, ndax ñoom ñépp bari nañu fa tabaarakallaahu. Li tax li fi jag yépp wax nañ ko, li fi jag yépp ci ñoom la jaare. Problème yi ñuy dund yépp ci beneen côté bi la jaare. Kon li nga xamante ni nii ñun moom la ñu war a def mooy li ñu Yàlla sant ci daara, sant ko ci sunuy dégg nga am réew, ñu tëye loolu, tëye goo xam nag duñ ci ragal. Ndax Seydi Hadj Malick fële moo waxoon ni hërrul kilaabi fa lam yulaf lahu dararun. Kenn mësta gis, kenn mësta gis ñu hospitalisé nit, ñu seet ko ni ko kat ab xaj bu doon mbaw moom moo ko mbaw ba ñu yóbbu ko hôpital. Benn mbokk bu baax dafay waxtaan ak man, mu ne ma jàng dafa të, mu ne ma jàng dafa të. Ni jàng tëwe ci boppam, xam moo ko gën a të, dégg gën a të, jëfe gën a të, sellal gën a të. Kon boo demee ba jàng yooyu yépp dangaa war a të, dangaa war a të. Waaye ab jullit boo xamante ni nii yow li la Sayyiduna Muhammad indil yaa ngi ci yox yoxi, nanguwuloo ko def ngir lan? Bàyyi xel ay nit yoo xamante ni nii yoruñ sa wërsëg, yoruñ sa dund. Yàlla mi leen fi indi moo la fi indi, te buy yóbbu ñëpp lay yóbbu. Ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ, mbokk yi. Sunu sëriñ si, boo demee ci téere tasawuf yi, sëriñ ab dalil kese la, dalil la, daf lay tegtal yoon waa ngi nii. Bu demee ba wan la ko nag, xiit di sa diggante ak sa boroom. Moo tax maamu ki ñu fi yónni dafay jàngale di jàngale di jàngale di jàngale di jàngale, mujj gi muy xool ba xam est-ce que li mu doon jàngale jàll na wala jàllul. Mu dajale mbokki taalibe yi Seydi Hadji Malick, laaj leen ni leen lii ngeen ma xamee woon, bu ngeen demoon ba gis ma ci leneen, nu ngeen di def?
Am ñu noppi, am ko ne ko kon ñu ñaanal la Yàlla te continuer. Mu ne alhamdulillahi ba Malick defaree kenn. Am na beneen riwaaye boo xam ne dafa wax ni lii ngeen ma xamee sax, bu ngeen demoon ba gis ma ci leneen, continuer leen te ñaanal ma Yàlla mu ñëwaat. Kon mbokk yi, du ñu guddal, liñ fi waroon a wax yépp wax nañ ko. Olof yi dañuy wax ni sër bu xasee ba mat kenn du ko njàmbaas, waaye daara daal mooy lépp. Ku nekk ci daara yaa ngi ci dara. Xam nag dara nekku ci. Benn mbokk bu baax, sunu benn waajur dafa mas a wax ni xam dara nekku ci, li bon mooy nga xam lu bon di ko def. Man nga jàng lu la neex, li bon rek mooy nga xam lu bon di ko def. Fa tabaarakallaahu, sunu waajur yu bari jaaruñ ci école tubaab bi te kenn mënu leen ci. Ki doon wax sànq fan la génne? Ci daara la génne. Ci daara la génne. Sëriñ Maodo Touré, yàlla na ko Yàlla yërëm. Maa ngi guddal sax.
Macha Allah.
Maa ngi guddal.
Macha Allah.
Dafay waxtaan ak man pour rek li tax ma dugg foofu mooy mag ñi dañu liggéey. Sëriñ Massar bi doon wax léegi, téere yi mu fi doon tudd, mag ñi ay olof lañ woon, waaye fexe nañ ba téere yooyu yépp ñu mën koo sotti ci téere arab yooyu yépp ñu mën koo sotti ci olof. Sunu benn maam bu ñu doon jàngal, ci moom laa njëkk a dégge baatu xaranful, te boobu ci shu'araa'ul jaahiliin moom laa ko jànge. Benn mbokk bu jóge ci Égypte di am ku muy waxtaanal, sunu benn sëriñu daara. Maa ngi koy dégg, man bokkuma ci woon waxtaan yi, maa ngi koy dégg ci biti mu ne ko naar yi day xorompolle xaronful lañ koy wax. Ma ne xoolal mag ñi ci ñoom ñoo yéeme. Kii ma nga dem ba Égypte jàng ko, ñun ñu ngi ci daara ji te mag ñi firil nañ ko fii. Bi ñu aji jee Màkka, bala ngaa dugg ci jàkka ji am na ñuy jaay foofu. Ma gis ñuy jaay socc, ma xool socc bi, ñoom ñu ne araak la, ma xool ko muy bantu gaw, te gisoon naa fi gaw, mag ñi firee ko gaw. Nga dem ba foofu ñu ko fay jaay ci Màkka, ci Sénégal ñi la ko mag ñi firee loon, nan nga ko fekkee war foofu. Nga topp téere ba ñu jeex, ba sëriñ bi lim doon wax ba ixmiraar, am na ñoo xam sax xamuñu loolu mooy ixmiraar. Nga topp ko ba tuxfatul xukkaam, yooyu yépp mag ñi ci boppam ñoo fexe ba jàngale ko fii ci Sénégal, ba li fi jag yépp foofu la jage. Waaye ñiy xeex tamit xam nañ ni ci boppam il faut que dégg nga reen yooyu, il faut que ñu dagg ko, il faut que ñu dagg reen yooyu. Fi may daaneele mooy mbokk yi, li ñu nekk jihaad la. Ba tey Sëriñ Maodo Touré dañuy waxtaan ak man ni ma li ma lay dénk daal mooy la sama waajur dénkoon sa maam Lamine Kebe. Wax na la ko? Ma ne ko waaw, wax na ma ko. Fekk maam Lamine Kebe, maam Abdou da koy yónni foofu ci Fass Touré. Bi mu koy tàggu nag war a wàññeeku, Sëriñ Haadi ni ko dégg naa la ci jihaad joo xam ne ñëpp daw na de, ñëpp daw nañ, waaye yow bul daw de, nag ci shahid. Te mooy li ngeen nekk rek muy daara. Kon nag mbokk yi, foofu la ñuy yemale sunuy kàddu ci gàttal, waaye ñun ñëpp nañ ci shahid ci mbir mi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum. Boo demee nga nuyul ñu bu baax sunu bàyyu daara jooju, sunu wéttal, sunu soppe, nga xamal ko ne waa daara ji yépp ñu ngi koy béggee, ndax fu mu waxee doomu daara yi gis ci seen bopp, xam na li mu donn te fonk na ko. Yàlla na Yàlla wéral ko te yàggal ko. Message bi jot na lépp rek di delluwaat ci xam-xam ak daara. Li may résumé rek ci biir waxam laa koy tibbee mooy.